Parce que waa barzaq tooguñu, taxawuñu, tëdduñu, nelawuñu, lekkuñu, naanuñu, jamu dajuñu lu dëgër, dajuñu lu nooy.
Kon ñoom ci luñ ne?
Voilà, moo tax mu naqaree expliquer. Mooy dund ruux ci ay géeju ruux, wala dund ruux ci ay géeji leer, wala dunduk ruux ci ay espace de lumière, tout simple. Ruux guy flotter ci géejug leeruk bànneex, loolu noo koy comprendre? Du bokkul ci nature bi nit xamee plaisir mu mën ko comprendre. Loolu mooy problème bi. Bokkul ci façon bi nit mën a comprendre plaisir, mu mën a comprendre plaisir ruux boobu. Parce que nit ni muy mën a comprendre plaisir, dafay nekk ci environnement bu muy gis ay objets yu rafet, gis ay fleurs. Dafay nekk foo xam ne dafay dégg son bu neex. Day nekk ci loo xam ne day mën a am touche, day mën a làmb di daj lu nooy, lu dëgër, lu ritax. Day nekk foo xam ne day mën a goûter ay goût, di savourer, di sàqami, di xiif, di lekk. Day nekk foo xam ne day mën a respirer ay parfum yu neex, mën a xam lii, mën a yëg loolu, di respirer de l'oxygène, am contact, mën a interagir ak ay nit. Mais bu dee barzaq la, yooyu yëpp amul. Da nga dem ci beneen cadre boo xam ne dafa génn ci cadre nafs boobu. Mais léegi da nga nekk foo xam ne plaisir u malaaka moom ngay am, plaisir u ruux. Plaisir u ruux mooy da ngay nekk ci géej gi leer di flotter. Foofu amatul nelaw, nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, xamatuñu luy nelaw. Dégg nga bu baax wax ji. Ni mu nit mënee taxaw jàng benn saar, ëf ko ci bopp nit, bopp bi doon metti sedd. Loolu c'est la métaphysique. Naka ay wax rek, ay baat, ay wax kese rek Nan la mënee traité mettitu bopp, nga xam ne ay réaction chimique la, maanaam loo ñu war a làmp daj la.
mën a seetlu bopp.
Dañoo waroon ku sa bopp bi di metti, comprimé bi koy faj, dañuy bënn sa bopp bi sol ko ci biir pour mu sedd ko, mais waroo ko sol ci sa baax gi.
Wax dëgg Yàlla.
Te pourtant wóom buy metteeg, nopp buy metteeg, bopp buy metteeg, ci mbaax yi nga koy sol.
ci mbaax yi
Mais après am na ay conduite yu koy yóbbu mu dem ci cerveau bi, la fa war a dem moo fay dem. La fa war a dem Kenn du ko fa yóbbu, yoo xam ko fa yóbbu.
moo fay dem.
Am na xelum bi nga naanee garab gi, comprimé bi faj bopp buy metti, moom xam na ni ca yuur ga la war a dem. Maanaam bu fekkee ni foofu la mooy cause bopp buy metti bi, moo fay yóbbu boppam, dem ba foofu, dugg fa, def la mu war a def, te waxoo ko ko. Loolu mooy les métaphysiques. Donc dafa am ay énergie yoo xam ni dafay am jeexit ci li ngay wax wala li ngay def, loo lu mu jëflanteel. Léegi nag moo tax Yàlla buy araamal ak di daganal, dafay jël loolu yëpp en considération. Lan moo tax mbaam xuux araam? Lan moo tax sàngara araam? Ce n'est pas parce que tout simplement sàngara boo màndee nangam nangam, ce n'est pas parce que tout simplement mbaam xuux ku ne xam na ne baaxul ci yaram, ci wér gu yaram. Ce n'est pas tout yooyu kese, mais am na yeneen jeexit yu ñuy bàyyi ci sa ruux, ci sa xol, yoo xam ni sobe lay doon, boo xam dafay gàkk sa jaamu Yàlla, sa gëm Yàlla, sa bëgg Yàlla, ba du mën a développer. Loolu mooy aspect bi nga mënul comprendre. Léegi nag boo ñëwee ci yii mu la laaj, ñeent yi, effectivement yii dañoo am impact ci bakkan, te ñaq amul impact ci bakkan. Yaa ngi may dégg? Deret moom jëruñu koy wax. Moo yor nit. Nit bu bànneexoo, deretam da cay am impact, daf ciy jouer. Ndax deret mooy dox fépp, dem ci cëw nit yëpp, dem fa muy sëyee, dellu siwaat, dem ca xol ba, dem ca merga, dem ca plaisir ya mu am, dem ca joie ya mu am. Te bàkkaar, bakkan mooy source, base, épicentre biy jur sobe. Moo tax sobe doon sobe. Li tax sobe nekk sobe nekkul liquide bi ci boppam la, mais dafa am ci biir benn énergie boo xam ni dafa négatif. Énergie boobu mi ngi tukkee ci bakkan. Est-ce que dégg nga ma? Énergie boobu mi ngi tukkee ci bakkan. Parce que substance yëpp a yem, lépp bokk, composant yëpp a yem en quelque sorte. Dañuy ëppalante rek. Yàpp mbaam xuux ak yàpp nit ak yàpp ginaar ak yàpp gëlëm ñoo bokk éléments yi leen constitué. Deret ak spermatozoïde ak leneen ak leneen ñoo bokk éléments yi leen fabriqué. Mais juste la différence est que ni yii dañuy am impact ci nafs, ci bakkan, ci plaisir, te foofu mooy source sobe. Donc mooy bàyyi foofu benn énergie bu négatif boo xam ni mooy dem ba yàq xol, ba tax nit du mën a sell dëgg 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 sell bi Seydi Hadji Malick doon wax. Léegi nag deret dafay jouer rôle boobu. Moo tax jour deret day am jeexitu bakkan, day nekk ci deret.
Jeexitu bakkan.
Jeexitu bakkan, sobes bakkan, sobes bakkan day des ci deret. Moo tax deret nekk sobe.
Moo tax bu génnee benn quantité, am na nag benn quantité bu insignifiant, bu acceptable, maanaam bu taché ci séeré, dañuy bu tolluwul ak dërëm. Bu fekkee ni tache bi bu tolluwut ak dërëm, yére bi mën naa julli. Waaye bu nee ba toll ni dërëm, mënutu la julli. Dërëm lu toll ak dërëm quoi, tache boobu rek.
Tache dërëm.
Ci taqee ci deret. Alaa kulli xaal, moo tax deret nekk sobe. Boo jëlee man yu également, ca ñu koy expliquer, ku ne xam ne fi muy cosaanoo, ci wàllu sëy la jëm, ci wàllu bakkan la jëm, ci wàllu plaisir la jóge. Bakkan daf ci bàyyi boppam bu baax a baax ci man yu, ba tax mu am ay jeexit ci moom yoo xamante ni si dafay nekk sobe boo xam ne làpp gi du ci ki du mën a am. Tuur ndox muy saw, tuur dugub, yooyu yëpp xam na ne saw dafay filtrer liy jóge ci rein yi la. Ndox la gaa, ndox la, parce que bon, 95 % ci saw ndox la. 5 % bi moo nekk ay substances yoo xamante ni c'est ay ions quoi, c'est des ions, lu mel ni ay potassium, lu mel ni ay urine, urée, lu mel ni ay sodium, donc de l'ammoniac. Moo tax tuur ndox mën a nekk engrais. Saw bu ñu ko jëloon, saw mu bëree bëri bëri, boo ko defee ci tool, tool bi day développé.
Ah bon?
Waaw, day développé. Engrais bu am doole la, bu efficace sax, bu baax a baax, tuur ndox, parce que dafa bëri potassium, dafa bëri éléments yi nga xam ne ñooy tax gàncax mën a développé, daf ci bëri. Te yooyu yëpp ñu ngi cosaanoo ci bakkan, ay sobe lañu. Parce que ñun li ñuy dundee ay bactéries lañu, ay microbe lañu. Ñun nit microbe rek la, ay microbe yu dajaloo ñu jumm mooy benn nit. Léegi ñaq nag moom amul impact ci bakkan, ndax gis nga ku mer ñaq.
Waaw, dëgg la de.
Gis nga ku Boo tiit ñaq, waaye ku kontaan ñaq gis.
Boo tiitee sax da ngay ñaq.
Ku kontaan ñaq.
Waaw, ku kontaan ñaq, ku tiit ñaq.
Waaw.
Ku mer ñaq.
Ku mer ñaq, waaye ku kontaan ñaq moom gisoo ko. Kontaan ba ñaq doo ko gisoo ko.
Waaw, da ngay
Mer ba ñaq. Tiit ba ñaq. Daw birti birti, def effort physique ba ñaq. Wala nekk ak sa soxna ba ñaq. Mën na nekk, waaye bég ba ñaq.
Da ngay féex.
Amul. Moo tax moom amul impact ak nafs, moo tax ñaq du sobe.
Leer na nañ, macha Allah. Loolu moom leer na nañ nañ nañ, tabarkàlla. Yal na Yàlla dolli wér gi ak sutura gi ak xéwal gi, macha Allah. Deuxième laaj bi mooy langue.
Langue.
Waaw, langue. Lu mel ni chinois, lu mel ni pulaar, bambara, langue yi ci àdduna bi yëpp. Moom laa bëgg a xam ndax Yàlla moo ko créé, lu Yàlla créé la, jox ñu ko, ñu wàccewaal ak moom bi maam Aadama di ñëw, wala ndax maam Aadama ci boobu moo créé langue yi, wala ci ay doom ñoo créé langue yi?
Voilà, kulli xaal, Aadama bi ko Yàlla ne xamal naa Aadama tur yëpp, la langue yëpp nekk ci Aadama, mu jël langue yëpp sol ko ci benn langue, muy langue bi mu doon wax, muy langue bi Aadama doon làkk. Ku taxaw ni la langue bii la Aadama doon wax, dafay wax rek li mu xalaat, mais kenn amul benn certitude ci Aadama ban langue la doon làkk.
Kenn xamul langue.
Kenn xamu ko. Trace de langue yi ñu mujjee xam, yi ci gën a sore, mooy langue bi Idriss, bi ñu jàpp ni moom la Idriss doon wax, te l'akkadien la, sémitique la. Donc langue sémitique mooy Cham, doomu Nuux boobu. Donc boobu ñu jàpp ni source langue yi ñu gën a xam, ñu gis ay traces ci ay xeer ñu gravé ko, mooy les langues sémitiques et les langues chamio-sémitiques. Te les langues sémitiques ñu ngi cosaanoo ci l'akkadien. Mais est-ce que c'est la langue des gens? Est-ce que c'est la langue d'Idriss? Est-ce que mooy langue bi Idriss doon wax? Moom lay wax Enoch, la langue d'Enoch. Xamuñu ko quoi, clairement. Donc bu ñu waxee ne Adama ni benn langue la doon wax, langue d'Enoch la doon wax, wala l'akkadien la doon wax, wala benn langue sémitique la doon wax, franchement loolu mën nga wax sa xalaat rek, mais du benn certitude. Amul benn archéologue bu la mën a indil des preuves que ni langue bii la Adama doon wax. Ça c'est foofu, d'accord nañ foofu. Daa féete côté. Léegi nag Adam bi mu ñëwee wax na benn langue, mais am na njaboot, njaboot gi teqalikoo nañu, maanaam teqalikoo, waxuma teqalikoo ak noonoo, teqalikoo ak tas. Kii ñi dem dëkki fële, ñi dem dëkki Afrique, ñi dem dëkki Asie, ñi dem dëkki Océanie, ainsi de suite. Ñi dem dëkk foofu, au fil des millénaires dafa am ay déformation ci seen waxin ak selon en fonction environnement bi ñuy dund, outils yi ñu soxla, monde bi ñu nekk, dafay déformer au cours du temps, dafay déformer termes yi ñuy tudd. Même bu ngeen seetee tey ji wolofu tey, wolof nga xam ne démb ak tey, xam nga wolof bi yàggul, maanaam wolofu démb Wolofu jamonoy Lat Joor ak wolofu tey ci instant bu gàtt la, benn siècle kese la, benn 100 ans kese. Imaginez bu ñu toogee 1000 ans, wolof bi nga fiy dégg nu muy mel 1000 ans.
Waaw, day gën a oyof de.
Day changé, dootul nekkati wolof. Xam nga nag, dégg gis naa benn ma ne wolof dafay jógee, am ñu tëb song wolof du fi jógee, comprendre wuñu ndeysaan. Bugguma wax ni maanaam tur bi ñu tuddee ko wolof daana yéen wolof ngeen làkk, loolu mooy dem. Déedéet, dañuy tudd naan toujours wolof yi, yéen wolof yi, mais la ñuy wax dootul nekkati wolof ba nga xamoon. Maanaam ñooñu bu ñu dikkaatee dañ naan langue wolof amatul léegi, beneen langue la ñuy wax. Ba tey jii bu dee les Indiens il y a 5000 ans ak les Indiens tey d'aujourd'hui, ça n'a absolument rien à voir, déggante wuñu.
Bon.
Waay waay, hindou yi, la langue des hindous, boo demee le Veda bi nga xamante ni si Ved Prakash moo ko traduire, nga xam ne ñoom ñoo doon expliquer venue Seydina Mohamed. Loolu nekk si ma si ñëw, ñoom avec des preuves archéologiques, certitude que ni le Veda dañ doon annoncé dikkuk Seydina Mohamed il y a 5000 ans. Les Shritis yi ñuy wax, les Shritis yi mooy ñuy déglu, il écoute et entend le rythme des étoiles. Ñooñu dinaa si ñëw. Ñoom ni ñuy expliquer Seydina Mohamed, indi turam, indi turu yaayam, indi lépp fu muy juddoo, lépp dañ ko indi. Te boobu Seydina Mohamed xaaju la xaaja xaaj bay ñëw, parce que 5000 ans la.
La ilaha illallah.
Avant Jésus-Christ, avant Jésus-Christ.
5000 ans avant.
Avant Jésus-Christ.
Loolu yàgg na de.
Donc mi ngi noonu. Léegi nag après dafa commencé ay dérivé la. Tey jii boo xoolee da ngay gis ni lu bëri ci wolof, boo xoolee génération bi ni ñu koy waxee, yow baat bi ni ñu koy waxee ak ni ñu koy waxee bokkul. Da ngay gis ni déformé wu na, changé na. Dama takkul ni benn exemple bu ma la mën a jox léegi-léegi ci ni ñuy waxee wolof, mais da ngay gis ni baat yu bëri ni ñu koy waxee ak jeunesse bi ni ñu koy waxee day am ay différence.
Mais xam nga yow, am bu yàggut yaa ngi may wax Lat Joor lu mu wax na xam naan te loolu tey boo ko waxaatul.
Waaw.
Day mel da ngay làkk.
Effectivement, xam nga wut léeg-léeg man su may woo nit ñi, dama naa leen fëti, maanaam sama yaay Fatou Diop la tudd. Fatou Diop la tudd. Dama naan ko Fët Diop.
Fët Diop.
Su ma ne ko Fët Diop, xale yi dañuy reetaan xaaxataay, ñoom il comprend pas qu'est-ce que c'est Fët Diop. Te Fët Diop boobu lañ daan wax bu njëkk. Kenn daawul wax Fatou Diop, dañ daan wax Fët Diop. Yéesin.
Yéesin, waaw.
Yéesin, n'est-ce pas?
Dëgg la de.
Ma ngoog, ay yéesin lañ daan wax ak Xëdi, ma ngoog.
xëdi xëdi.
Donc dafa amoon benn accent boo xam ne moom lañu ko, mais accent bi mooy déformé wu ndax brassage des langues moo koy déformé après au fur et à mesure. Moo tax langue yi ay dañuy génnee ci source. Moo tax ñun ñëpp dañu bekk benn langue originelle bu ñu cosaanoo. Moo tax ñu mën a déggante langue, même bu ngeen bokkul langue. Li tax nga mën a dégg langue chinois nii nga toog nii, bu ñu la yóbboon Chine nga def ay at ñëw di làkk chinois, li tax loolu, li tax nga mën ko dégg, parce que da ngeen bokk source. Même araf yi la ñëpp di utiliser, même araf yi, arabe ak chinois ak anglais ak wolof ak njaago ak séeréer ak ñëpp, même araf yi la ñuy utiliser. Abajadda ABCD basin, kenn gënu.
Wax nga dëgg de.
Kenn inventé wul yeneen araf yu dul yii. Li am mooy parfois ñaari araf yu collé ci benn langue, comme nga.
Nga.
Boo demee ci alpulaar da ngay gis ay accent lu mel ni araf yoo xam ne wolof dafay am difficulté pour tudd ko, parce que foofu day mel ni alpulaar dafay collé ñaari araf. Nga. Nga.
Nga.
Nga la xam nga da nga koy gis tamit ci langue les Afrique centrale, ñu utiliser souvent nga, ka, nga, nga, nga. Vous voyez, donc c'est ça. Mais loolu moo indi différence ba mu am jur yeneen langue, yeneen langue. Je ne sais pas si vous comprenez, mais voilà.
Macha Allah, am na solo. Balaa temps bi di ci leer na nañ, macha Allah. Beneen bii nag moom sama laaj la, yaa oustaz. Xam nga man fi ma dëkkoon ci Kër Ndiaye Lo dafa jege woon tali bi lool. May tabax sama sànc bi fee ci cité Khalifa Ababacar Sy. Boobu sama yaay, bi ma nekk ci finition yi, sama yaay ngi dund. Yal na Yàlla yërëm ko. Bi ma nekk ci finition yi, boobu mi ngi dund. Feebar baa ngi koy kii, mais sonal lu ko trop trop. Muy ma wax mu benn baat nag ni ma: "Ndiaga, maa ngi lay ñaanal sa kër gi bala muy pare, Yàlla na nga am sa oto bopp. Ndax boo fa bëggee jógee di xëy ak heure bi ngay xëy 4 heures du matin, metti na trop. Maa ngi lay ñaanal balaa kër gi pare, Yàlla na nga am sa oto bopp."
Amiin waaye.
Léegi nag démb, xam nga démb dafa lëndëm, ndax poussière bi wàcc démb.
Waaw.
4 heures du matin dama génn sama buntu kër, taxaw def samay léemaay pour xëy.
Da ngaa tàppet moo tax.
Def samay léemaay pour xëy. Loolu ñëw ci sama xel. Maanaam sama waxu yaay boobu ñëw ci sama xel.
Waaw, nga naan ndeysaan.
Man sama yaay ndeysaan su fi nekkoon ak heure bi ma jóg nii, war a xëy te yoruma oto, dina ma yërëm. Waaye xaw ma instant bii, comme mi ngi bërzaq, xaw ma instant bi sama yaay ndax li may dund nii, mi ngi koy yëg ba man maa yërëm wala de. Loolu moo ñu sama xel.
Automatiquement rek am benn 4x4 bu gaare sama tànk.
Waaw.
Ne ma: "Oustaz Ndiaga, dama la romb léegi di werante naan yow la wala du yow." Man ko waa man la. Mun ma ko ni yéegal ma yóbbul ba taliba, comme diggante fii ak taliba dafa sori. Ma yóbbul ba taliba fi ngay jëlee oto, man ma wàññeekuwaat. Léegi nag loolu moo ma inspiré, man laaj man daal fu ma laaj ma jama ni ko waa Barzak nan la ñuy dundee ñoom, maanaam lan mooy seen occupation ñoom?
Ah, Xaaj Njaga, yal na la Yàlla wërsëgale oto.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mën na nekk ni léegi gis benn taalibi Cheikh bu am cofeel ci yow.
Ndeysaan.
Bu ko Yàlla xéewale, mu xëy ni la: "Njaga, may naa la oto bi."
Ndeysaan.
Te lu yomb la, Yàlla na am ci ñuy seetaan.
Amiin incha Allah.
Fu sore sore ngay xëyee.
Wallaay ndeysaan.
Mu metti lool furqe, dem naa fa, xam naa fa ngay jógee ak lëndëm chaque jour, te doo manqué benn bis. Chaque jour 4 heures de matin ngay jóg, ay risques yu garaaw la laaj fa nga dëkk Kër Njaay Loo ca biir a biir a biir. Ay risques yu garaaw moo fa nekk. Donc man xam naa ko bu baax a baax, mais Yàlla mën na def loolu. Benn jaamu Yàlla, benn taalibi Serigne Babacar Sy, benn taalibi Mawlaay Cheikh El Hadji Abdou Aziz bu baax xëy rek dina: "Njaga, jox naa la oto bi." Waaye gis nga li nga laaj noonu, lu doy waar la, parce que waa Barzaq tooguñu, taxawuñu, tëdduñu, nelawuñu, lekkuñu, naanuñu, jamu dajuñu lu dëgër, dajuñu lu nooy.
Kon ñoom ci luñ ne?
Voilà, moo tax mu naqaree expliquer. Mooy dund ruux ci ay géeju ruux, wala dund ruux ci ay géeji leer, wala dunduk ruux ci ay espace de lumière, tout simple. Ruux guy flotter ci géejug leeruk bànneex, loolu noo koy comprendre? Bu bokkul ci nature bi nit xamee plaisir mu mën ko comprendre. Loolu mooy problème bi. Bokkul ci façon bi nit mën a comprendre plaisir mu mën a comprendre plaisir ruux boobu, parce que nit ni muy mën a comprendre plaisir dafay nekk ci environnement bu muy gis ay objets yu rafet, gis ay fleurs. Dafay nekk foo xam ne dafay dégg son bu neex. Day nekk ci loo xam ne day mën a am touche, day mën a làmb di daj lu nooy, lu dëgër, lu ritax. Day nekk foo xam ne day mën a goûter ay goût, di savourer, di sàqami, di xiif, di lekk. Day nekk foo xam ne day mën a respirer ay parfum yu neex, mën a xam lii, mën a yëg loolu, di respirer de l'oxygène, am contact, mën a interagir ak ay nit. Mais bu dee barzaq la, yooyu yëpp amul. Mais da nga dem ci beneen cadre boo xam ne dafa génn ci cadre nafs boobu. Mais léegi da nga nekk foo xam ne plaisir u malaaka moom ngay am, plaisir u ruux. Plaisir u ruux mooy da ngay nekk ci géej gi leer di flotter. Foofu amatul nelaw, nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, xamatuñu luy nelaw, nelaw existé wu ci ñoom. Lekkuñu, naanuñu, la dajuñu lu dëgër, dajuñu lu nooy, xamuñu tànk 1000 degré ak moins 1000 degré, xamewuñ ko. Maanaam température 1000 degré ak moins 1000 degré, ñi nekk barzaq xamuñu ko. Boo leen dugaloon ci betteex buy bax, weñ guy bax, ak nga dugaleen ci congélateur, mooy ci ñoom képp, parce que génn nañ ci cadre bi ñuy yëgee tàng ak sedd.
La ilaha illallah.
La ñuy dund foo xam ne leer rek la. Nekk en contact ak le monde bi ñu nekkal. Moo tax ñu nekk barzaq, waxuma la li ngay wax, xam nga fële rek maa ngi ko wax, li nga wax nii c'est la preuve. Li nga wax, waxuma la li ngay wax ñu koy dégg, li ngay fas ci sa xol, li ngay xalaat ci sa xel di nga ko xam. Te ñu bare ci nit ñi xam nañ ni ñoom gént nga loo xam ni sa baay wala sa yaay wala sa sëriñ wax la loo xam ni xam nga ne li nga doon xalaat sa xel bi moo tax mu wax la lii. Est-ce que dégg li may wax? Nit ñu bare bare daal na leen. Gént nañ loo xam ni dangaa am looy xalaat sa xol, nga tëdd gént sa baay ni la nangam. Wala sa wayaay wala sa wayjur ni la nangam, wala sa sëriñ ni la nangam, déedéet bul def loolu. Wala déedéet Njaga bàyyi lii, wala Njaga de bu subaa demal nangam. Nga comprendre ni li nga xalaat ci sa xol bi te waxoo ko kenn, moom la xam, da koo dégg. Parce que ñoom dañoo génn ci cadre barrière yooyu, dañ koy dégg. Donc dunduk barsàq noonu la mel. Nekkul dunduk comme li nga xam, ay lekk ak naan ak am fu ñu toog, am kër gu ñu nekk, am bayaal bu ñu nekk, am ñax mu ñu toogee, am fu ñuy toog naan nii. Kon bu boobaa dañoo dekki nekk nit amaat jëm. Bu ñu dekkee nekk nit amaat jëm, te ñu mën a dundaat dund boobu mooy dunduk jëmm. Mais dund gi ñuy dund dunduk jëmm.
Dund ruux la.
Dund ruux rek la. Frottement la boo xam entre seen ruux ak ay leer, ñu ci yëg benn forme bànneex boo xam ne dépassé na sa entendement, mënoo ko comprendre ala kulli xaal.
Macha Allah, leer na nañ fa, tabarakallahu. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Léegi nag dañuy ñëw ci, xam nga dama bëgg chaque jeudi ñu indi commentaire de la semaine.
Waaw kay, loolu idée bu baax la.
Ñu ko indi commentaire bi ëpp
Ëppul solo, yëpp am solo.
Waaw, mais bi ñu gën a marqué, waaw, bi ñu choisir mu marqué. Ñu indi ko teg ko. Semaine bi ñu génn xaw ba ci topp, yaa ngi wax ci ñi dundandoo ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dundandoo ak Aboubacar Sadiq ak saxaaba yi. Wala bokk ñi dundandoo Seex El Hadj Malick, mag ñu baax ñi, ñoom sëñ Babacar, Alaaji Abdou Aziz, ba ci borom daara ji bu mu xam yàggul. Ñi dundandoo ak ñoom wala ak ñun ñi nga xam ni dundandoo woon ak ñoom, ñi war a ñëw sunu ginnaaw ñun, ñooñu ak ñi njëkk, kan moo ëpp sens? Ndax ñii mujjee ñëw, ñi fekkewul jamono yu mag ñu baax ñi, fekkewuñ jamono yonent bi, ñoo ëpp sens ña ko fekke, yonent bi wax ñu dégg, Alaaji Maalik wax ñu dégg, Sëñ Tuubaa wax ñu dégg, Maam Limaam wax ñu dégg, wala ñoom ñooñu ñoo am sens, wala ñun ñoo am sens? Kan moo am sens ci loolu? Loolu la commentaire bi indi. Xam naa ni moom laay wax Baye Mor mu tegal ñu ko nga xool. Ñu indi ci commentaire incha allahu taala, Baye Mor ah. Baye Mor, waaw. Acca, mi ngi noonu.
Ah, commentaire bi, ki ko commentaire mi ngi tudd nan?
Rijal.
Rijal, Rijal.
Rijal.
Waaw, de mon point de vue, ceux qui sont là aujourd'hui, qui adorent le Seigneur, obéissent, respectent et suivent la religion malgré le chaos qui règne dans ce monde et le mal, cela reste concentré. Ah, d'accord. Muy sans un prophète à leur côté pour les guider, sans un miracle, pour moi ceux-là sont meilleurs et surtout du côté des jeunes, machallah. Waaw, Ndiaga, je suis entièrement d'accord ak Rijal. Gis naa ci commentaire yu am solo. Gis nga commentaire yi. Dama noonu yenn saa dama ne oh, mënoon naa mën a aka yenn saa dama gis commentaire ni aka neexoon kii am audio.
Wallaay ndeysaan, bañ ko dégg.
Ba nga mën a dugg gaaw.
Wallaay ndeysaan.
Damay gis ku dugg indi commentaire bu intelligent, bu xam-xamee, boo xam ne damay bëggoon interagir ak moom très rapidement, mais laa doo ko mën, ndeysaan. Damay xool rek, admirer, kontaan, apprécier. Mais li mu wax, c'est vrai. Moom gis-gisam, gis naa ñu bare dañ ni amu ñun dañoo ñàkk sens. Man sax ci ñooñu laa gënoon bokk, wax dëgg Yàlla.
Ñun ñu fekkewul jamono jooju.
Waaw, ñun ñu fekkee, xam nga man bi jamono ji man bokkuma ci, man bële laa bokk. Donc man mii ci bokk ci ñooñu laa bokkoon, ñi nga xam ne dama ne ñun Waaw, ñun dañoo alku, ñun amuñu chance.
ñi fekkewul ñu, waaw.
Man loolu laa d'accordoon quoi. Te it majorité bi loolu lañ d'accord. Mais moom daf ni chance gi léegi moom tegu ko ci période bi nga nekk. Moom daf ni ñii di fekkee jamono jii ba pare gëm Yàlla, di jéem a def ay effort, di jéem a jaamu Yàlla malgré ak chaos bi nga xam ne am na ci jamono. Te amuñu benn yonent bu nekk seen wet di leen wax. Gis ñu benn miracle, kéemtaan, mais ñu resté ci loolu sax ci ñi gëm na ni moom ñii mooy ñi nga xamante ni si vraiment mooy les chances. Mais c'est vrai, franchement, mbir mi dépendrul kon c'est vrai que ni période daaw ba moo neexoon, ñoo ëppoon chance pour mën a nekk ay jullit, wala ñun ñoo ëpp chance pour mën a jaamu Yàlla. Donte ne effectivement jamono ji xëy na jafe na trop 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 nit mën a jaamu Yàlla, waaye nag ki ci góorgóorlu ba mucc ci yooyu, ba xëy na Yàlla def na kooku ëllëg mën na taxaw yomal xiyaam raw ñi nga xam ne dañoo amoon chance fekkee Seydi Hadji Malick.
Macha Allah, man mii tamit moom laa àndal, parce que sax sa maam Cheikh El Hadji Malick dafa ni, yonent bi dafa ni bada diinu gharib fa sa yaudu ghariban kama bada, fa tuuba lil ghuraba. Cheikh El Hadji Malick ni texe ñeel na ki nga xam ni bu diina ràppee, jafee dund, mu fexe ba ñoŋal diineem ba dund ko, ñu ko texe ñeel na ko. Kon li mu wax ni ñi fekkee jamono beeg ñi fekkee jamono bi, képp ko xam daal sauvegarde nga li lay li yonent bi indi woon ba dara raxu ko ak ni jamono méttee, kooku daal yaakaar naa ne kooko am sens.
Wax na dëgg, wax na dëgg, macha Allah, macha Allah.
Kooko am sens, macha Allah.
Jàkka ja, jigéen ñi góor ñi ànd ci, mu ni déedéet, rijaalun.
Ah, mu
Mu seggi ni jigéen ñi nañ doon silence, nañ ko def silence, mooy mën nañoo toog ne le ñoom di wax ci suuf, waaye ñooy toog ca mbooloo ma naan di wax ca kaw na doon góor ñi rek.
def ko
Mu ne rijaalun ñi nga xam ñoom kat laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah.
Waaw.
Ñoom dox, maanaam tudd Yàlla, ut poñetum àdduna du dox seen diggante tudd Yàlla. Waaye xam nga lu mu ci teg li ma gën a neex? Wa iqaami salaata, ak taxawal julli, parce que dafay bañ waa ji daal na noo tudd Yàlla mooy julli. Est-ce que dégg nga? Mu séparé ko, leeralal ko ni la tudd Yàlla bi may wax du julli.
Bokkut ak julli gi.
Mooy toog naa ne Allah Allah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Wa iqaami salaata wa itaahi zakat, ñuy taxawal julli di génnee zakat. Wa yaxaafuuna, ndax ñoom dañoo ragal yow man bis ba nga xam ne te taqallaboo dana béjjéku xol ya ak gisi.
Allahu akbar.
Loolu Yàlla waxu ko benn yoon nag ci Alxuraan, du ko wax junni yoon.
Ci biir Alxuraan.
Ci biir Alxuraan.
Di ko digat mu naan Fa a'rid, dëddul yow waa ji.
Kon ñor na ko.
An man tawala an zikrina, dëddul ki nga xam ne dafa dëddu sama zikkar. Ki nangu la def loolu, toog naan laa ilaha illallah, allah allah, di la ko tere. Yàlla ne dëddul kooku. Fa a'rid, dëddul. Nga ne ko Yàlla kan? Mu ne an man tawala an zikrina, képp koo xam dafa dëddu sama zikkar. Wala mu yurid ila xayaatu dunya, te tul jëtul lu àdduna rek. Zalika mablaghuhum min al xilm, xelam yëpp ci loolu rek la ko yemale. Yàlla yemu ca. Ñu ne waat wasbir nafsaka, muñal sa bakkan. Maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridina wajhahu. Muñal sa bakkan ànd ak ña nga xam ni ña ngay tudd seen borom ca jàkka ya suba ak ngoon. Est-ce que dégg nga wax ji, sëñ?
Ah kay, ah kay.
Ndax lii dafa laaj ab dégg.
Wallaay, wallaay.
Lii amul dégg di.
Leer na nañ.
Boolu ceeb a ngi nii, sëñ bi, dankal te sex lekk, nga naan ma noonu nu ñu koy déggee, nu ñuy déggee bu, c'est-à-dire boo gisee mu wax boolu mais.
Am leer na ba pare.
Waaw.
Lu leer nañ.
Wasbir nafsaka, comme mbir la moo xamante ni si dafa laaj bakkan. Parce que jóg fajar, naafila, wird ba pare te fajar jotugul. Nga wird, naafila, julli jot, nga dem julli fajar ci jàkka ja, julli fa suba ba pare, lal fa mbaraan, toog di wase fa. Sëñ bi, loolu daa laaj bakkan de. Parce que moment yi gën a neex yépp ci nelaw la la bëgg ni la bàyyi ko, dama nga def ko loolu. Moo tax mun la kon nag wasbir nafsaka, mu ñëw sa bakkan. Maa allazi, ànd ak ñi nga xam ne ñoom kat yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridina wajhahu, ñu ngay tudd seen borom ci jàkka yi suba ak ngoon te sàkkuñ ci nag du doon Yàlla, ngërëmal Yàlla. Ndax ka dem toog ci jàkka ji di wasifa daf ci ut leneen? Day maye xaalis? Mas ngaa dégg ñu la wasifa day maye xaalis?
Déedéet, ngërëmal Yàlla ci soxla.
Parce que kese rek, Yàlla rek la ci bëgg. Yàlla utu ci lu dul man. Wala taxdu aynaaka anhum turidu zinata xayaat dunya de.
Wallaay.
Bul wekki say bët ci ñooñu di ko wekki ñi nga xam ne jox naa leen poñetu àdduna te wala tutix, bul topp. Mu di insisté waat ci foofu kooku waa jooju nga ne ko kon mu ne man axfalnaa qalbahu an zikrina, ki nga xam ne xolam buggul loolu, toog di tudd Yàlla.
Allahu akbar.
Wa tabaxu, mu topp hawa, mbiri boppam. Wa kaana amruhu furatan, te mbiri nekk lu ñu ñaawlu. Lii day la sëriñ bi.
Waaw, leer na.
Yàllaa waxaat ni nag istixfaar boobu nga fa toog di ko fa def. Yàllaa ko wax, santaane ko. Ñaata yoon la Yàlla wax astaxfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursil samaa aleykum midraaran. Waaye waaye di leen jéggalu seen borom, di leen wax yonent Yàlla Nuux ba mu ñëwee loolu la leen wax, di leen jéggalu seen borom. Yonent Yàlla Ibrahima jéggalu leen. Yonent yi fi mas jaar yëpp li ñuy wax di leen wax astaxfirullah la ñuy wax. Astaxfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. Yàlla ne nag wa maa kaana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, waaye wa maa kaana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaxfiruuna. Jaaduwul ci man Yàlla, warul. Ñu ni ko Yàlla na mu di leen mbugal fekk ñoom ña ngay wax astaxfirullah. Loolu de la Yàlla wax.
Leer na nañ.
Néew ma la Ibnu kenn nee na nag, néew ma la xaddis bi wér naag wérut, dama ne la Yàlla moo wax ci Alxuraan ni man Yàlla jaaduwul ci man, warul may mbugal ay nit de tant que ñoom ñi ngi wax astaxfirullah.
Te xam nga waxu Yàlla boobu xasee taxaw.
Waay sëñ bi.
Beneen wax, parce que Seydina Omar bu yonent masaan wax dara, danaan ko yaa ko wax wala Yàllaa ko wax. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko bu dee Yàllaa ko wax moom amul lu ñu ciy xool, dañuy def, mais bu dee sa waxi bopp nag yow dañuy xool ndax ay borom xel lañu.
Exactement. Léegi nag yow waajooju Yàlla wax la lu mel noonu, nit dikk man ma ne la non, c'est que c'est-à-dire il faut nga xam ni loolu du bidaa la, du sut. Nga ne ban bidaa lu? Nga ne ko lu sama yoon ci bidaa la ak du bidaa la, Alxuraan ma ko sant, nga naan ma bidaa la.
Wax dëgg Yàlla.
Yow dikk naan la bidaa la, xadis bi wérut. Xadis man damaa soxla xadis bu wér foofu.
Wax dëgg Yàlla.
Alxuraan bu nee fàng, damaa soxlaati xadis, sëriñ bi.
Wax dëgg Yàlla.
Man kay lu lëndëm kay, lu lënt laay wëri xadis. Lu Alxuraan indiwul ma wëri ko xadis, wala lu Alxuraan leerul lim ci wax nii la ak nële la, loo xam dafa ambigu, ma ne ah kon nañ seet xadis.
Ba xam la.
Waaye Alxuraan wax ma loo xam ne wax joo xam ne amul dégg, amul firi, amul noo koy déggee. Dama ni jaaduwul ci man Yàlla, warul ma di leen mbugal fekk ñoom ña ngay wax astaxfirullah.
Waaw waaw.
Man ma dem ca place ba mu jekkee, ca jàkka ja mu rafetee, baraag ba nga xam mooy néegu Yàlla, te Yàlla ne dee leen toog ci sama néeg boobu dama fa tudd, moo ma ko wax. Ma dem fa ca heure ba ma ko wax, toog fa di wax la ma sant, nga dikk ni ma sëñ bi ngay def bi daal. Man la foo ko teg? Nga naan ma noo gisuma ko ci xadis.
Du ma la déglu.
Yow nit nga.
Du ma la déglu.
Non mais xam nga lan moo ma metti? Mi ngi mel ni sëriñ bi, président Diomaye génn ni bu subaa wàññi nañ ceeb bi. Ma dikk ni la non, man gëwuma ko. Ma ñun ñëpp ñu gis ko ci télé bi, président Diomaye daal ni eh bu subaa dañuy wàññi ceeb bi. Man la non, man gëwuma ko parce que gisuma ko ci journaux yi.
Ah, noonu la mel.
Noonu la mel. Yàllaa génn wax ni fàng, mooy président bi moo génn wax, ñëpp di ko dégg, muy Alxuraan. Nga ne ko noo weddi gëwuma ko. Ñun la lu tax nga gëwuma ko? Nga naan parce que non, dégguma ko ci journaux yi. Yow nit nga. Journaux yi mooy xadis di.
Wax dëgg Yàlla.
Mooy journaux yi, te journaux yooyu wérul à 100%, nekkul loo xam ne xaqul yaqin la. Dañu ay nit a natt ci seen xel.
Dajale.
Ba jàpp ba dajale. Xam nga léeg-léeg gis nga ku naan la diine du xel. Diine du xel. Yooyu yëpp ay forme dajjal la pour sànq la, pour dérouter la.
Kon su ma la bëggee dégg, kon ñi nga xam ne dañuy woote woo diine, nekk ci diine, nekk ci jàkka yi di xutbaak di waare, kon ñoom seytaan la ñuy liggéeyal.
Seytaane li ñuy liggéeyal, mais inconsciemment ci biir diine, mais ñoom yëguñu ko, xamuñu ko.
Ah, ñoom yëguñu ko.
Ñoom xamuñu ko.
Ñu 99% yi ñoom xamuñu ko, dañoo jort ni ndeysaan xam nga loolu ñu bare ci ñoom ragal Yàlla ak bëgg diine bu baax moo leen jëme ci loolu. Ah, parce que seen fit la nit di yóbbu, dañu dalal seen xel, dañu leen di gëm ni la li ngay def bi daala boo koy def dem safara. Nga tiit daal de, man daal bu ma jël risque, comme dañ may wax ni ma lii bi daala wóorul, bu ma jël risque, fekk lam lay defloo mooy bidaa.
Allahu akbar.
Lam lay wax loo, boo demee ci moom ni ko waaw léegi jox ma yu baax yi ma di ko def, sunna yi moom yu ñàkk fayda la lay sant yoo xam ne doo taxaw yow man xiyam dina laaj Yàlla, dina laaj ban socc nga doon soccoo, wala sa sikkim dafa xonqam dafa vert, wala sa tubéy ci sa óom la yam, wala ci say dojor la yam.
Soxlawul loolu.
Doo fa taxaw yow man xiyaam Yàlla di la laaj mukk ban soccub daqaar mooy ban soccee sunna, nga naan ko non, soccub daqaar mooy sunna, ki ne déedéet, ngeen di werante ci socc, wala ngeen di werante ci sikkim, wala ngeen di werante ci tubéy yu cëkk ak tubéy yu gudd ak yu gàtt, bii mooy sunna, biiru sunna. Loolu mooy diine. Ñaay nit lañ. Yaakaar nga ne Yàlla yooyu ko intérêt yi nii pour que ngeen yonent bi yooyu lay jàngale ko ngeen. Non, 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 parce que loolu seytaan daf koy def pour indi leen ci débat bu faux, indi leen ci benn débat bu amul benn njariñ, tekkiwul dara, du tax ngeen am ngërëmal Yàlla, du tax seen diine baax, du tax diine rafet. Mu ngeen nekk foofu di polémique, tardé, am ngeen di retard, retard bi nga gis, tardé nga gis jullit tardé ko ci àddina bi, loolu ko waral. Parce que dañu leen di ay faux débat ñu nekk ci. Sunna la du sunna, hadis bi wér na wérut, sunna bi ah tubéy ji fii la war a yem, non non, soccub daqaar nga war a soccoo, déedéet, soccub gura. Ngeen perdre seen temps ji foofu ba màggat, bu ngeen xam dara, àddina bi dem. Ay seytaan di bind leneen, du ngeen mas a jariñoo alxuraan ji ngeen yor parce que du ngeen ko jàngat. Du ngeen mas a jariñoo Yàlla dëgg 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 parce que demu leen ci xaqiqa, demu leen ci en profondeur, demu leen ci li alxuraan santaane. Kan moo gën a seytaane? Alxuraan ni faa nga wax, kan moo gën a naafiq kooku nga naan ko xadis bi lu mu ci wax? Xadis bi Yàlla dafa mas am fu Yàlla santaane ci alxuraan ci àddina ni da leen waaraate ci xadis, mas nga ko dégg?
Déedéet.
Fa zakir bil qur'aani, Yàlla la Yàlla santaane. Fa zakir, na ngeen di waaraate, ñu ne ko ci lu ñuy waaraate, mu ne bil qur'aani, ci alxuraan.
Wallaahi wallaahi.
Waaye santaane da ngeen di waaraate ci xadis. Léegi nag nit kooku dikk moom, boo ne ko Yàlla ne la, mu la noonoo, xadis bi lu mu wax. Kooku alxuraan la bëgg a supprimer, maanaam seytaane buntu boobu fi mu bëgg a jaar mooy alxuraan la bëgg a écarter. Écartement mooy da koy isolé, mooy daf fiy nekk ni ñum, mais kenn dootu ko jariñoo. Alxuraan dafay nekk ni ñum mu nekk téere, mais dootuñ ci jariñu, dootuñ ci xalaat, duñ ci recherché.
Dootul nekk
Dootul nekk référence. Léegi sunna bi ñuy jël nga xam ne aw ñal la, Pënd la boo xam ne dafa bëri ay ñal, kenn xamul fu mu jëm, ci la ñuy nekk ñun ñëpp ànd sànko.
Xadis la ñuy wax rek.
Est-ce que dégg nga ngir Yàlla wax?
Kay, dégg naa te xam nga am bu dee xadis yi ñu bëgg a sukkandiku ñoom tey man naa maa dégg arab man. Tëgg sama benn xadis boo xam ne boo ko gisee da nga naan.
Mais dañoo bind ay junni junni faux xadis, loolu ñëpp xam nañ ko. Génne nañ fi il y a quelques années ay junni junni faux xadis yoo xam ne jàpp nañu yi wérul, yaa ñu jàpp ni wér la, xel moo ko wéral. Xam nga mooy attention, mooy côté boobu tamit nañ ko bàyyi xel, mooy ki dikk naan la diine du xel, diine du xalaat, diine ay texte la. Xam nga bu la waxee loolu da nga naan waaye kat li mu wax dafa mel ni dëgg la, te day kàcc, waxul dëgg. Diine xel la ak xalaat.
Waaw waaw waaw.
Yàlla foofu la invité nit ñi, dee leen xalaat.
Parce que
Borom xel yi laay waxal. Xanaa du ngeen xalaat? Ki gën a yées ci yéen, bi ko Yàlla waxee, ki gën a yées ci nit ñi, moom Yàlla ko wax de. Ki gën a bon ci sama nit ñi man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Ci man Yàlla. Ki gën a bon ci nit ñi, ki gën a yées ci man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Mu ne mooy ki nga xam ne summun bukmun lazina laa yaqiluun.
Wallaahi.
Dafa lëntëmal xelam, lëndal xelam, nangu la xellu, nangu la xalaat. Nit dikk ne la diine du xalaat. Xadis bi nga gëm, ay xalaat moo ko gëm, moo ko wéral, parce que ña la ko bindal gisuñu yonent bi, seen baay gisul yonent bi. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla ma lay wax?
Dégg naa la.
Ñi la wéralal xadis bi ni bii wér na, bii wérul, seen xel lañu sukkandikoo ba wéral ko, seen xel lañu sukkandikoo ba ñàkk wéral. Mais ñoom ci seen bopp gisuñu xadis, gisuñu yonent bi, seen wayjur gisul yonent bi. Ñi ko wéral dañoo toog nii rek dégg ay nit xadis yi bare, ñu ne tee ñoo def mën a enquête. Ay nit yu baax lañu, ay jullit yu Yàlla yu baax yu slaab, ay nit yu Yàlla pire lañu yu dajaloo dem ci seen xel ni kon léegi nañu jéem a mëne benn enquête, seet yi nga xam ne niru na lu jub ñu jël ko, seet yi nga xam ne niru lu jub ñu bàyyi ko. Loolu xel la.
Ah kay, xel la de.
Ñëw dikk ni ah sëñ dàngam dégg nañu mën na xadis, ñu dikk ci moom ni ko sëñ bi dégg nañu mën nga xadis, ñu def benn enquête de moralité. Ah waaw, moom ndax xame ngeen ko wax lu dëgg? Déedéet, moom kay li nga xamee mooy ku dëgg la, lu mu wax dëgg la, nangam nangam. Enquête de moralité bi jàll, exemple ci tënk mu gaaw. Ñu dikk ni ko léegi nag yow sëñ bi dañoo dégg ñu ne mën ngay xadis, mu ne waaw. Ñu ne ko xadis bi foo ko jëlee? Mu indi silsila bu leer. Sama baay laa ko jëlee diw, mu jëlee ko ci baayam diw, mu jëlee ko ci baayam diw, mu jëlee ko ci yonent bi. Ñu ne ah silsila boobu kat leer na. Ñooñu xam nañ leen. Léegi waxal xadis bi. Mu wax xadis bi, ñu dégg natt ci seen xel ne ah xadis bi daal mel na ni jub na, parce que dëppoo naag sunna, dëppoo naag alxuraan ci aaya sàngam, dëppoo naag charia ci aaya sàngam. Maanaam ci attewu ci seen xel moom la ñu atte ba ni kon bii nañ ko boole ci xadis yi wér, ñu wéral ko. Ay nit ñoo utiliser seen xel wéral xadis.
Nañ bàyyi xel loolu.
Ah kay.
Mais amul ordinateur boo xam boo dugalee hadis bu foo mu sauté. Wala liquide boo xam ne boo ko sottee ci hadis bi mu jël benn couleur bu kii, comme ni ngay testé drogue. Nga xam ne koy dugal am benn mélange, mu jël benn couleur bu mauve, ñu ne ah, bii drogue la. Bi mu tegal na leen bii moom cocaïne la. Bu ci defee liquide bi jëlul couleur boobu, ñu xam ne du cocaïne. Amul loolu, amul ci hadis de.
Ah, déedéet.
Amul ordinateur boo xam boo ci dugalee hadis bi tàpp cak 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 cak, danaan tëf signalé teet teet faux hadis, ñu sauté ko. Amul.
Ah déedéet.
Boobu donc ay nit a di utiliser seen xel. Nit ki ne diine du xel, xamul tax lool. Parce que dafa bëgg a lekk sa xel. Dafa bëgg nga doon taa ak kànkar, dafa bëgg nga nekk ab xutambal boo xam ne dof boo xam ne doo xalaat. Moom ñu téye la nag, ñoom di la manipuler ci mu leen neexee, fu leen neex jëmale. Seytaane téye la, lu ko lu mu la bëgg a gëmloo, gëmloo ko. Boo xam la diine du xalaat, bul xalaat yow, diine du xel. Te Yàlla wax ni borom xel yi mooy ñiy zikkar.
Al ulul albab.
Waaw, inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab.
Wallaahi.
Te loolu la wax.
Waaw waaw.
Nga ne ko Yàlla, ñen ñooy ulul albab, ñen ñooy borom xel yi? Mun la mooy ñi nga xam ne ñoom allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna.
wa qu'udan wa ala Wallaahi.
Gis nga ñaar yi ma boole moo ma neex, zikkar ak xalaat.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Bi nga ne ko Yàlla, ñen ñooy borom xel yi? Mu ne mooy ñi nga xam ne ñoom kat dañuy tudd Yàlla ci bu ñu taxawee ak bu ñu toogee, waaye même bu ñu tëddee ñu ngay tudd Yàlla.
Wallaahi.
Ba pare nag ñuy def ay réflexion, wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi.
Wallaahi.
Ba tax mu ne rabbana ma xalaqta hada batilan, Yàlla bindoo li ci neen.
Wallaahi.
Kii de la Yàlla santaane. Nit dikk ne non non, diine du xel, bul xalaat. Ñu la diine ay affaire sikkim la ak ay socc ak ay fudda nag, ay xeetu déguisement ak ay kaalaaki musóor ak takk sa bopp bi.
Gàttal sa tubay.
Gàttal sa tubay, def benn lëmës, benn morceau sa bopp bi, takk ko, langal benn affaire fii, romb nit ñi fatañ fatañ yi en salalek ñu def ne loolu mooy diine, looluy diine.
Ak na la yaaqi.
Waaw, ak ñàkk kersa ak ñàkk teggin. Loolu lañ lay jàngal. Fu ñu fekk ay mag, ñàkkee leen kersa, ñàkkee leen teggin. Loolu la yonent bi jàngale, yonent bi loolu la jàngale.
Jàngale wu ko.
Ñàkk kersa ak ñàkk teggin, manque de respect.
Te pourtant même yoon sax da wax saxaaba yi, bu ngeen demee ci xare, bu leen rey ku dox laa ilaha illallah.
Wallaahi.
Képp ku ngeen dégg gémmiñam tudd ci laa ilaha illallah, bu leen ko rey. Yow nag nga noonu kuy wax laa ilaha illallah.
Wallaahi.
Ni bu mu ko tudd.
Wallaahi, bu ko tudd doo wax ak moom, def ko doon. Te yéen a bokk lépp. Jàkka ngay julli, muy julli jàkka, faatiha ngay jàng, faatiha. Yàlla bi nga ni moom nga gën nag, yonent bi boobu la gëm. Alxuraan bi ngay jàng, alxuraan boobu lay jàng. Yéen a bokk xibla bi ngeen jëm, yéen a bokk li ngeen di jàng. Nga noonu ko ci lan? Parce que sa sikkim xonqul wala sa tubay cëkkul wala sa kaala jubul niil, te yëgoo ni booba yow la seytaane manipulé, jaamootoo Yàlla, ab yahoot ngay jaamu te doo ko xam.
Allahu akbar, Yàlla ci Yàlla musal.
Déguisement yooyu fu ñu ko jëlee? Ñan ñooy yor tubay yu gàtt yooyu lu dul thaïlandais yi ak bu rabbin yi ak bouddhiste yi?
Ah, foofu la jógee.
Bien sûr. Demal nga xool les rabbins ak les bouddhistes, lu ñu sol, tubay yu cëkk yooyu la ñuy sol.
Subhanallah.
Sikkim yooyu, yonent bi am na ko, waaye yahuud yi am nañ ko, Abu Jaahil am na ko.
Waaw waaw.
Abu Jaahil xanaa ko doon dund sunna. Abu Jaahil mi sikkim bu dee lëcc, sikkim bu yéefar la. Dégg ba taay ñu la xare Ali Abu Talib téye ci sikkim mu diw di ko deq ren.
Wallaahi.
Sikkim bu dee lëcc la yor.
Wallaahi.
Mook bu bëyee yëpp, loolu de sunna. Boo demee ci yahuud yi, juif yi, moom nga leen di fekk ñu sëq sikkim. Boo demee ci rabbin yi, moom nga leen di fekk ñu sëqal sikkim yooyu. Mbaxana yu weex yooyu ñu sol, koppati yu weex yooyu ñooy gis ñu koy sol.
Juif yi daal gis ñu koy sol.
Juif yi, rabbin yi.
Waaw waaw.
Culte boobu la ñu jël, ay yahud ñoo leen ko jox pour mën a dugg ci biir l'islam, génnee leen ci essentiel yu diine, pour ñu nekk ci biir diine, pour jëme leen ci ay yoon, ay ñàll yoo xam ne dafa leen jëme ci cànkute. Da ngay ne ba ñàkk Yàlla, Yàlla day fay ci sa xol, day jeex parce que dundatu fi. Alimenté wu ko. Defoo salaatu al fatiha, defoo salaatu ala nabi, waxatoo astaghfirullah, waxatoo laa ilaha illallah, tere nga ko. Lu la wax nga ne xaraam na, du bidaa la. Ku même mbokk mu génn àddina nga koy suul sax, boo ko jàngalee alxuraan ñun la bidaa la. Mel ni kuy suul kañagu dee rek, jël rek guute mbaay ci pax mi suul ñibbi.
Allahu akbar.
Bugguñu sax nga ñaanal ko, seytaan buggul sax nga ñaanal sa mbokk jullit. Léegi day dikk ñu la bidaa la pour nga bañ ko ñaanal, pour waa ji mën a alku.
Te pourtant yonent bi sax bu ñu mësaan suul néew danaan ñaanal leen seen mbokk mi, jamono bii tembe ñu ngi koy laaj.
Wallaahi.
Jamono bii tembe ñu ngi koy laaj, yow na nga ni nañ ko suur, jarul ñaan.
Moo tax léegi nag loolu dama ci doon def benn bref, moo tax dama la parce que comme jaaroon nañ ci.
Ndeysaan.
Mais comme li ñuy wax la répétition est pédagogique.
Mais nag mais nag Bii nag moom wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne bële amoon na solo.
Waaw.
Mais bii nag gën naa am solo wax dëgg.
Baarakallahu, parce que c'est important nga fàttaliwaat nit ñi loolu, ñu def ci attention. Pour ña ca nekk bàyyiwaat xel seen bopp, jóge ca loolu ñëw ci diine njub, muy diine lislaam, muy diine ji nga xam ni mooy sharia, mooy xaqiqa, moo nekk tegu ci li nga xam ne moom la fi nit ñi bàyyi, muy waa tasawuf. Looluy diine dëgg dëgg dëgg. Ku ko fi wàcc diine xutabal ko yore, man maa la garanti loolu. Te wérul ni di nga génn àdduna ak iman.
Allahu akbar, yàlla ci Yàlla musal.
Parce que lay tax te iman du dem alimenté woo ko mooy salaatu ala nabi, Mooy istixfaar, mooy zikr, mooy dundal ruux, mooy dundal xol, mooy def connexion sa diggante ak yonent bi. Loolu la seytaane xam, moo tax mu bëgg ko dagg.
Allahu akbar.
Boo bàyyee zikr rek dee. Yi fi jaar ñëpp zikr lañ daan dundee. Nit yi, malaayka yi jiitu yëpp, zikr moo nekkoon seen affaire.
Alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Loolu ni mu leeree, n'est-ce pas que ci tudd Yàlla, ci zikr la xol di dundee. Loolu la Yàlla wax, Yàlla, n'est-ce pas?
Wallaahi.
Est-ce que di nga wax yow ngir Yàlla? Yàlla, n'est-ce pas que yéen, xanaa yéen, n'est-ce pas que ci tudd Yàlla la xol di dundee? Ñu ne ko waaw. Mu ne ko loolu koy mooy kon lu ngeen di xaar? Dekk dee leen ca, sax leen ca. Malaayka yi loolu lañ nekkoon, wa taral malaayikata taafiina min hawlil arsh.
Wallaahi.
Ñuy sàbbal seen borom. Iblis nga comprendre na loolu, mu jël benn loo bu ndaw, tuddee leen ay jullit, déguisé leen, ñu dugg ci biir jullit yi, ñëw woote ci lislaam, jéem leen a wàccee ci raay boobu, gëmloo leen ay futilité yu tekkiwul dara, ngeen noonoo ci seen biir di rayante ba àdduna tukki. Léegi nag li ma bëgg a wax mooy loolu fu mu cosaanoo, nu mu ci duggee, moom nga ma laaj ci commencement bi. Nu ñu duggee ci biir diine.
Ñu mu ci duggee.
Depuis bi fi yonent bi nekk, sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yooyu ak yahuud yi ak naafiq yi ñu ngi ci seen biir di créer la zizanie, di jéem a xool nu ñu leen tase, di indi créer ay clan, dikk ni non, lii du yoon. Moo tax yonent bi dafay jógee tey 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 ci suba si rek conflit yi commencé.
Maa la ko wax.
Ñeenti saaba yi nga xam ne ñooy piliers yi téye àndoon ak yonent bi, diine islam, kenn ku nekk am na ñu la indil benn philosophie, ber la, fexe ba décalé la. Ni ngay gisee ay suñuy sëriñ, ay taalibe yu saay-saay yu seytaane fexe ba teqali leen.
Wallaahi, wallaahi.
Noonu saaba yi sax dañ leen ko def.
Maa la ko wax.
Seytaane am na doole yu ëpp loolu.
Maa la ko wax.
Ay nitam moom, seytaane ak nitam am na doole yu ëpp loolu. Dina fekk ñaari wàllu yu bokk ndey ak baay, seytaane dugg seen diggante ba teppa séparé Mën na ko.
Maa la ko wax. Wallaahi.
Moo tax
Seydina Ali ak Seydatuna Aïcha.
Aïcha, xoolal ñaar ñi.
Jàmmaar loolu xeex.
Kii yaayam la, yaayam la. Seydina Aïcha yaay la, yaay la ci Ali ibn Abi Talib.
Wallaahi.
Baayam la. Yonent bi du bu ko bul def ni bul def jàppee ni frère Aliou la, considéré comme baayam parce que da koo yar.
Azwaajuhu ummahatul mu'minina.
Effectivement, même boo indiwul kii boobu nga xam ni mooy xaqiqa bi, mooy soxna si yonent bi, seeni yaay lañ. Même boo jëlul loolu, yonent bi dafa yar Aliou comme doomam, donte na rakam.
Dëgg la, dëgg la.
Kon donc soxnaam yaayam la.
Dëgg la.
Mais pourtant séparé nañ leen, fexe nañ ba séparé leen.
Maa la ko wax.
Fexe nañ ba ñoom ñeent, kenn ku ci nekk ñu écarté la, isolé la, isolé. Mënuñoo fexe ñoom ñu bañante, mënuñu ko, waaye fexe nañ ba isolé leen.
Ba amatuñ benn connexion boo xam ni.
Amatuñu connexion. Bi Abi Bakr Sadiq ñëwee, xam nga bi yonent bi génnee àddina, ñu ne kan moo koy remplacer, automatiquement ña ngay réunion ca Madinatul Munawwara di xool kan moo war a remplacer yonent bi, te woowuñ ca Abu Bakr, woowuñ ci Omar. Abu Bakr moo ne yonent Omar nañ dem ñu teeree ci waxtaan wa.
Allahu akbar.
Ba ñu polémiqué, ñii ne Abu Bakr moo ko war a remplacer, ñii ni Omar moo ko war a remplacer, ñii ni Ali moo ko war a remplacer, ñii ne Ousmane moo ko war a remplacer.
Kenn koy samp sa mbër.
Ñu ne yéen ñi ne Abu Bakrin, lan moo tax ngeen ne Abu Bakrin na ko war a remplacer? Waaye ñu ne Abu Bakrin kat mooy ki njëkk a gëm rasul. Abu Bakrin kat moom la yonent bi tuddee as-Sadiq, ki dëggu. Abu Bakrin kat bi yonent bi di riñaan moom la àndal, moom la doon dégg baatam. Ba muy gàddaay kat moom la àndal dem. Xam nga kon am na ay preuve yu leer. Waaye Abu Bakrin moo ko war a remplacer waaye.
Ndeysaan.
Am ñu ne déedéet, Omar la. Ñu ne tax ngeen ne Omar la? Ñu ne Omar ibnul Xataab moom la yonent bi bu Yàlla doon yónni beneen yonent, Omar lay doon. Parce que yonent bi moo ko wax.
Waaw waaw.
Yonent bi yan moo ne Omar seytaane bu ko gisee ci mbedd jàdd.
Day daw, wallaay.
Yonent bi moo ne bi mu demee aljana na gis na fa kër goo xam ne làmp yay tàkk, nee nañ ko leeru Omar moo koy taal. Ko Omar moo moom kër gi. Waaye Omar mooy ki nga xam ne moo samp lislaam, moo ko taxawal. Keroog ba ñu ragalee. Kon Omar la war a doon. Ñooñu xam nga lay boobu leer na. Ñii dikk ni déedéet, Ousmane la. Ñu ne lu tax ngeen ni Ousmane la? Ñu ne Ousmane mooy ki mokkal alxuraan nag. Alxuraan gi nga xam moom la yónni ci ñun, xam nga loolu valable na.
Waaw waaw.
Al Ousmane moom la yonent bi daan dénk secret yi mu daan wax kenn, Ousmane la ko daan wax. Ousmane la yonent bi gënoon a respecté ci ñëpp. Parce que dañuy yonent bi ñëw nañ fekk ko, saaba yi ñëw nañ fekk mu tëdd noonu, comme ni nga koy faral di gisee ci gént. Mu tëdd ci wetu ndeyjoor gi, sampul conco bi nii, def nii.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ci gént lu bari da nga koy gis yonent mu tëddee noonu.
Sallallahu.
Léeg-léeg nit sunu sëriñ su baax da nga leen di gisee noonu. Cheikhu Tidiane Chérif il Fatimi, boo koy gis ci mbalaanu wasifa, li ci ëpp noonu lay def.
Day sóonu, day mel ko.
Day soonu, day soonu. Yonent bi daana tëddee noonu. Aboubacar ñëw nuyoo, yonent bi jógul fi mu toog, mu fay ko. Aboubacar toog, Omar ñëw mu fay ko, jógul fi mu toog. Ali ñëw mu fay ko, jógul fi mu toog. Ousmane ni tëli ne assalaamu aleykum, yonent bi ni bëri jóg defaraat toogaayam, ni wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ñëpp jaaxle. Ousmane ñëw ba pare, Aboubacar ni ko: "Yaa Rasulullahi, dinañ la laaj nag de." Mu ne: "Lan?" Ñu ne ko: "Ñun ñëpp biñ dugg see changé wu position, waaye Ousmane dafa dugg si mel ni kilifa gu mag moo nga ne bëri jóg defaraat sa toogaay." Mu leen: "Ndax ku Yàlla rusul du ngeen ko rus?" Ñu ne ko: "Ah." Mu ne: "Man kat Jibril moo dikk ni ma Yàlla nee na dafa rus Ousmane, ndax Ousmane moom dafa rus Yàlla ba bu nekkee ci néegam moom kese rus naa summeeku di def yaramu neen, ndax rus ni Yàllaa ngi koy gis."
Ndeysaan.
Est-ce que di nga wax ci?
Ah kay.
Rus na ni Yàlla gis gi ko Yàlla gis te xam mu xalaat moom dong ci biir néeg bu lëndëm, mu xalaat ni Yàlla nga koy gis, moo tax mu rus a summi tubayam.
Ndeysaan.
Da koy tëddaale noonu.
Ndeysaan.
Yàlla yëg loolu ni Jibril: "Demal nga ne yonent bi mayit comme Ousmane daf maa rus ba du suma yéreem, mayit rus naa ko."
Ndeysaan.
Mun ne ko Yàlla rus dama koy rus mayit.
Waaw waaw.
Daal di jóg. Kon kooku valable na. Ñi ne Ali Abi Talib moo ko war a remplacer. Ñu lu tax ngeen ne Ali Abi Talib waaye? Ñu ne ah, Aliou nag mooy mbokkam ci deret. Xam nga loolu valable na.
Waaw waaw.
Te nag Aliou, Yonent bi nee na mooy buntu néegu xam-xam sëriñ bi.
Waaw.
Loolu tamit ñoo ko dindi de.
Déedéet.
Ah, te yonent bi moo ko yar. Te Aliou musta sujootal xërëm.
Est-ce que
Maanaam ñoom ñëpp ku nekk mas ngaa jaamu xërëm moom des Ali.
Loolu sax Ali.
Musta gëm benn yàlla parce que yonent bi moo ko yar à l'âge de 8 ans, donc ala kulli xaal noonu lay demee. Mu ne musta jaamu xërëm. Kon ñeenti ñëpp dañoo valable. Benn yahut moo leen àtte. Yahut moo dikk ne leen: "Waaw, dama leen di laaj seen diine ji lan moo ci ëpp valeur?" Ñu ne ko julli juróom. Mu leen: "Julli googu ndax seen yonent bi mas na koo wuute?" Ñu ne ko waaw waaw, bi mu feebaree. Mu ne: "Ba mu ko wuutee kan la wax na ko jiite?" Ñu ne ko Aboubacar Sadiq la wax.
Waaw, ndeysaan.
Mu ne comme li ëpp valeur ci seen diine bi mu wuutee moom Aboubacar la ko sant mu diriger ko, kon Aboubacar boobu mooy wane ni moom moo war a jiite.
Wax dëgg Yàlla.
Ñëpp ne ah, atte boobu wax dëgg Yàlla mënuñu ko wekki. Loolu tax Aboubacar nekk xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Def 2 ans jóge fa, Omar ñëw, xeex bi commencé. Ñu infiltré leen, commencé manigancer, manipuler, manipuler ba éliminer Omar.
Ba rey ko.
Ba rey ko.
Rey bu ñaaw ñaaw te metti.
Wallahi, wallahi.
Rey bu ñaaw te metti, ndeysaan.
Wallahi. Ousmane ñëw, ñu rey ko parce que nee ña rey Omar jàpp nañ leen, Ousmane relâché leen parce que amul preuve, parce que Ousmane amul preuve.
Parce que dañu bëggoon mu jàpp.
Ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ni ñoo rey Omar, am na ñu soupçonné ñi ñoo rey Omar.
Te Te moom wóoru.
mbokki Omar. Te moom wóoru ko. Même bu soupçonné, xam nga justice boo fa demee, mën nañoo xam ne yow mi yaa sàcc, mais tant que amuñu preuve duñu la tëj.
Déedéet, kenn du la jàpp.
Xam nga avocat yi, ñoom juge yi, mën nañ xam ne waa ji moom wóor na ma ni xam nañ ñun moo sàcc xaalis bi. Mais nag absence de preuve.
Preuve yu palpable la ñuy teg.
Preuve yu palpable moo tax ñu condamné la quand même. Mën nañu soupçonné ñii ñoo ko rey, soupçonné leen bu baax a baax a baax, mais amoo preuve. Moom nag mënul dem ci lu dul preuve.
Waaw waaw.
Sa njort rek doo ci àtte quoi.
Déedéet, déedéet.
Ah, kii daal ni ma ko xam naa ne wóor na ma ni moo ko rey, tëjal. Non, quand même, ça ne marche pas comme ça.
Déedéet, déedéet.
Léegi nag ñu mere ko ca loola ba am ñu dem ba ca loola ñu rey Ousmane. Aliou ñëw yi, xam nga digganteem ak yàgg ngeen koo dégg. Ak ñoom Zeydi nag ñooñu. Xam nga foofu la ñu infiltration bi njëkk a tàmbalee. Ñu fex leen ay secte séparé leen. Tuddee ñii salafiste yi, sunnite yi ñëw, yooyu commencé di judd après.
Après yonent bi sallallahu
Après yonent bi. Ki njëkk ñëw taxaw woote ni moo remplacé yonent bi te nekk ab dajjal ci kaw suuf.
Ah, am na.
Ah waaw.
Ku ñu woote ni.
Moom mooy remplacé yonent bi, moo remplacé. Xam nga jamono bi nga xam ne puissance bi mi ngi Irak. Puissance islamique ay 600 ans après yonent bi, 6 siècles après yonent bi wala 5 siècles après yonent bi, nga xam ne booba xeex bi bëri woon na foofu entre jullit yi, entre croyants yi, entre musulmans yi. Ci la benn waay bu ñuy wax Xaasim Ibnu Hakim. Moom la ñuy wax le prophète voilé. C'est franc-maçon yi dañu ko tuddee benn loge kooku.
Ah, ci seen loge yi.
Loge dafa am loge maçonnique boo xam ni turam kooku lañ ko jox. Xam nga ñu ngi koy wax la loge du prophète voilé, du prophète enchanté, la prophète enchantée, la prophète voilée. La loge du prophète voilé, al muqanna, ñoom noonu lañ koy waxee.
Al muxanna.
Ah, mooy borom le masque. Parce que daraan sol benn masque, kenn du gis kanam gi.
Daal masqué wu.
Daraan masqué wu. Rey na ay jullit yu dul jeex ci traité leen ay yéefar. Kon yow Xasim Ibnu Hakim noonu mooy vrai nom, ñu koy woowee al muqanna, le masque, le masqué.
Parce que
Kooku moo njëkk a woote loolu.
Lii moom moo remplacé yonent Yàlla Muhammad.
Waaw, après mu jóge ñu rey ko, mu jóge fa, loolu continuer. Booba fekk na maçon yi taxaw nañ.
Yi ruuma daal, parce que manipulation yëpp ñoom la woon ci biir diine yi depuis toujours. Yahuud yi ñu ngi ci seen ginnaaw, bien que am na ay juif yu jullite yu gëm Yàlla noonu la, mais juif yi ci saay saay sa ñoo ëpp. Yàlla wax na ne la am na ci yahuud yi ñu bani Israël ñoo xam ne ñu baax lañu, ñu gëm Yàlla lañu. Waaye nag lu bare ca ñoom ay kàccor lañu.
Kàccoor lañu, dëgg la.
Kàccor yooyu nag moo doon franc-maçon yooyu. Ñu commencé former ay kuréel nag di xool ci manipuler, parce que seytaane moo nekk derrière di leen utiliser, di leen xool ni ñuy duggee ci biir l'islam, ni ñu koy infiltrer, def leen ay secte, tas leen. Dernière ko mu def ak ñoom ca Bagdad, dernière réunion bi mu tenir rek dajjaal yooyu.
Ca Bagdad.
Ca Bagdad. Ci la jëlee décision bi nga xam ne ci lañ teg plan de travail, projet de travail bi ñu war a liggéey ci àddina bi pour nasaxal diine yépp, pour combattre l'humanité. Plan bi fa la ko Iblis génnee. Plan bi mooy lan? Dañoo toog ñu xalaat na lañ mën a def pour jëli fi diine ak gëm Yàlla ak humanité, civisme, civilisation humaine, ñu yàqu ko. Iblis ni leen ñaari point ngeen di jëkk a combattre, bu ngeen ko éliminer, lépp màpp.
Muy ban ak ban?
Waaw, s'il te plaît, ñu déglu bu baax a baax yi may wax. Iblis ni leen da ngeen fiy jëlee, da ngeen di isoler Alxuraan, rey yonent bi. Ñu ne ko yonent bi dee na. Mu ne déedéet, deewul, mu ngi dund ci xolu jullit yi.
Wallaahi.
Te loolu moo gën a nekk danger. Léegi da ngay jël ñaar yooyu. Pourquoi isoler Alxuraan? Mu leen Alxuraan mun leen ko fee jëlee ndax Yàllaa ci intervenir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun.
wa inna lahu la Waaw.
Bu ngeen Alxuraan ji, man Yàlla maa koy aar, maa koy protéger. Moo tax gars yi jéem nañ ko soppi ba tey. Bind nañuy téere kaamil, modifié, dugal yeneen baat, mais toujours gars yi dañ koy génnee. Borom xam-xam yi ñu mokkal Alxuraan ci Sénégal, ñi mën Alxuraan maîtriser ko.
Seggaat ko.
Seggaat ko, ni la lii bokku ci, dindil sànni. Mënoo ci dugal dara. Loo ci wekk araf boo ci dindi ñu la delloo ci.
Ñu posaat ko ci, maa la ko wax.
Waaw, araf boo ci yokk bu ci bokkul ñun la dindil.
Maa la ko wax.
Kon donc mën naa ni mënatoo ko. Boo bu ñu lakkoon kaamil yëpp fii, xëy na Sénégal Yàlla fi ne fi ñoo xamante ni si mën nañu bindaatal la Wallaahi, li fi nekk ci ay daara ci Sénégal, ci diggante Tiwaawan ak Tuuba ak kër yi diine yi fi nekk.
Maa la ko wax, mën nañ ko beqi. Wallaahi, dañ koy beqi te duñ
Ay xale yu mokkal Alxuraan ak mag ñoo xam, barakallahu alhamdu.
Wallaahi.
Mu leen donc comme Alxuraan mu leen ko fi jëlee, da ngeen koy isolé. Ñu ne ko lan mooy isolé Alxuraan? Mu ne da ngeen di fexe ba jullit yi bu ñu jàngati, déglu bu baax ngir Yàlla. Bu ñu fexee waxtaan ci Alxuraan ci profondeur yi, bu ñu ko waxtaanee Alxuraan, di def reste di maanaam di waxtaan ci Alxuraan.
Di gëstu.
Di ko gëstu Alxuraan ci biiram. Ñu leen bu ñu ko defee, ñëpp dinañ mujj gëm Alxuraan.
Wallaahi, wallaahi.
Parce que en réalité question yi am yëpp, réponse yi mi ngi ci Alxuraan.
Maa la ko wax.
Kon foog ngeen fexe ba ñoom Alxuraan buñ ciy wax na nekk loo xam dañ koy teg nii rek ay meuble.
Ñàkkal ko fayda.
Rafetale ko jàkka yi, rafetale ko bibliothèque yi, ku gën a neex baat, ku dàq tajwid, loolu lañ koy doyee, mais point bas. Mais quand à jël aaya Alxuraan def ko débat, mas ngaa gis ci Sénégal ñu jël benn aaya Alxuraan def ko débat?
Déedéet.
Aaya bii la ñuy toj, boroom xam-xam yi toog, ñu koy indi ci nature yëpp, ci philosophie, ci science, ci astronomie, ci biologie, ci psychologie, ci côté yëpp. Amul.
Amul.
Déedéet, Alxuraan li ñu koy doyee partout dans le monde, c'est comme ça.
Amul.
Li ñu koy doyee mooy rafetale ko bibliothèque yi. Il faut que ñu nangu dëgg gi.
Di ko
La vérité, il faut que ñu jullit yi ñu regarder la vérité en face ni li mu am, di rafetale ko bibliothèque yi, rafetale ko jàkka yi, ak ku gën a neex baat, ku dàq concours yi rëy ñu defar, ñu jàng Alxuraan yu neex, ñu ne macha Allah di gagné, ñu jox ko médaille, mu dem yoonam, point bas, fa la yem.
Te amaana sax kii gën a neex baat di jàng Alxuraan, boo demee sax gëmul ci li ñu wax dara lu
Mu gëm ko, mu ñàkk ko gëm, amul benn njëriñ. L'essentiel mooy li Alxuraan li ko taxoon a jóg defu ko.
Dëgg la.
Dañ ko def son rek lañ ko def, son musique bu neex. Ñu koy jàng mu neex, oh ñuy daanu, ah neex na, macha Allah. Bon, mais quant à Yàlla li mu ci bëggoon, message bi, contenu wu Alxuraan la Yàlla bëgg ngeen jëfandikoo ko, ngeen waxtaane ko.
Dugg ba ci yokk ga.
Mooy contenu bi li mu ëmb.
Allahu akbar, allahu akbar.
Mu ne kon da ngeen koy isolé ba nga xam loolu du am. Ñu ne ko mais naka la ñuy def ba loolu du am? Naka la ñuy def ba ñoom Alxuraan boobu duñ ko def, duñ ci def loolu? Gis nga, c'est maanaam bu leen waxee ñu leen li ngeen def, dañaan ko comment. Moo tax ma ne damaa bëgg pourquoi et comment, parce que mooy tax mu leer. Lu tax ak naka. Lu tax ñu ne ko lan la ñuy def? D'accord nañ léegi ñu fexe isolé Alxuraan ba ñoom duñ ko jàng, duñ ko waxtaane, mais naka la ñuy def ba loolu mën a nekk? Iblis ni leen da ngeen di fexe d'abord ñaar. Ñu ko mu ne ñoom bu ñu nekk ci jàmm te bu ñu juboo nañu noonoo. Mu leen gis nga bu ñu nekkee ci guerre, ay guerre rek tout le temps, jullit yaa ngi guerre. Mu ne ko fu ñuy taleetee Alxuraan?
Dootuñu ko tal di.
Xam nga waa Palestine taltuñ tal.
Dootuñu ko tal.
Wallaay, te ñu ngi
Beneen bis topp, mu ne ko bu ñu noonoowee, boobu gën a am importance que guerre bi. Bu ñu noonoowee bañante ci seen biir ñoom jullit yi, mu ne ah, mu ne ko dootuñu waxtaane alxuraan, seenu noonoo rek la ñuy waxtaane.
Maa la ko wax.
Fu ñaari jullit dajee, xam nga lu ñuy wax? Yéen ay yéefar ngeen, ñun ñoo topp sunna. Déedéet, yéen topp leen sunna, yéen ay yéefar ngeen. Ku ne tam sa morom dëmm. Kenn ku nekk sa morom baaxoo. Ci loolu la ñu nekk, polémique boobu. Alxuraan dañ koy fàtte, donc dañ ko isolé. Vous voyez, on a isolé le Coran di discuter ci yoo xam ne ay détails la. Maa la gën sëriñ, yéen gëmu leen dara, yéen ay yéefar ngeen, ñun ñoo nekk ci sunna, yéen sikkim bi fii la war a taxaw, noonu socc ba la nga war a soccoo. Ay détails yoo xam ne tekkiwul dara, du diine. Ca la ñuy yendu, ca la ñuy fanaan. Alxuraan ñu isolé ko, fàtte ko. Ñu ne ko d'accord, boobu leer na. Xam nañ ko, mais naka la ñuy def ba ñoom ñu nekk ci jàmm noonoo? Question ñëwaat.
Nekk ci jàmm ba pare noonoo.
Dootuñu nekk ci jàmm ba pare noonoo, naka la ñuy def ba loolu am? Parce que ñoom leen Iblis ñu ne ko mais naka? Iblis leen da ngeen leen di infiltrer, infiltration bi ngi ñëw kon. Da ngeen leen di infiltrer, dugg ci seen biir. Ñii bokk ca murid ya, ñii bokk ca tijaan ya, ñii bokk ca laayeen ya, ñii bokk ca xaadir ya. Ñooña dañuy bind ay téere, ka ca murid yi nay bind ay téere di tam dëmmu tijaan ya. Ka ca tijaan nay bind téere di tam dëmmu laayeen ya. Ka ca laayeen nay bind téere di xas xaadir ya. Ka ca xaadir ya nay xas waa Fuuta. Téere yooyu nañ ko bind bàyyi ko foofu, buñ ko génnee ba génération bi ñu bokkal faatu ba ñëpp génn àddina, génération bi ñëw doonu téere yooyu, noonu la ñuy def, ñu dañ leen di bañ.
Billaahi, billaahi.
Mbañal gu dul dakk mukk.
Billaahi.
Ngir Yàlla, mbañal gu dul dakk mukk. Xamul tax mbañal gu dul dakk mooy da ngeen a bañante ci pas-pas. Bañante wu leen ci leneen, ci pas-pas. Xam nga nit bu ñu noonoo, ñaari jullit bu ñu noonoo ci leneen lu dul pas-pas, mën nañoo retrouver wu.
Dëgg la.
Waaye bu ñu noonoo ci pas-pas, mukk.
duñu gaaw a gindi ko Duñu gaaw a gindi ko ci àdduna.
Duñu déggante mukk.
Mukk.
Parce que yow dama lay xoolee noonu tijaan, yow nga may xoolee noonu murit.
Maa la ko wax.
Du ma wax loo dégg, doo wax lu ma dégg. Kii di ma xoolee loolu noonu xaadir, kii dina kazalika. Loolu la ñuy liggéey ci ay sunnite ak chiite ak salafiste. Moo tax dañuy tegantey bomb. Da ngay gis ku yenu bomb dugg ak moom ci biir jàkka. Jàkka laa wax, waxuma ca mbedd ma, waxuma ca marché ba. Ci biir jàkka ji ñu naan allahu akbar, laa ilaha illallah, fa nga koy dugal mu ne mel ni ñëpp dee, jàkka ji màbb, nga ni laa ilaha illallah. Loolu wuute la. Loolu du wuute.
Déedéet.
Loolu noonoo la.
Noonoo la, dëgg la.
Xen la, xen.
Bañan la, bañante la.
Xen bu rage bu bon. Loolu lañu infiltré, loolu ko mën a indi mooy téere ya indi loola. Ñoom fekkuñu ko boobaak léegi, ëpp na 600 at, ëpp na mat na 1000 at ba ñuy def loolu. Infiltration yooyu ci biir kuréel yépp, infiltré leen, bind fa ay téere, wàcc fa ànd ak kilifa ya. Ñu ne ko boobu leer na, mën nañ ko def. Léegi yonent bi ngeen ñu rey ko, moo ñu jaaxal, bii moom a gën a intéressé. Sëñ bi, Yàlla ñu ko temps bi may de ngir Yàlla, parce que bëgguma mu dagg bii.
Non, bii kay warul dagg, bii kay moom warul dagg, dem ci rek.
Ñu ne ko même bu ñu gars yi mën a dimbali ngir Yàlla ñu bañ ko dagg.
Waaw.
Ba ma eggale fii rek quoi. Ñu ne ko yonent bi ngeen ñu rey ko nag moo ñu gën a jaaxal.
Te moom Te moom dee na ba pare.
Pourquoi yonent bi? Te moom dee na ba pare, nga ne ñu deewul, mi ngi dund ci xol yi. Pourquoi yonent bi d'abord? Pourquoi yonent bi? Mun leen Iblis ni leen, Iblis ay wax ngir Yàlla. Gis ngeen seen yonent boobu? Ñu ne ko ah. Mu ne tant que ñoom ñu ngi koy màggal. Ñu ne ko ah. Mu ne Yàlla du leen alak de. Iblis ay wax de.
Allahu akbar.
Ndax Yàlla wax ne wa maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen mbugal fekk yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir. Nekk googu mu nekk seen biir mooy lan? Mooy mbooloo mi toog naan allahumma salli ala sayyidi, dundal yonent bi ci seen biir, yonent bi mi ngi ci seen biir.
Wallahi.
Da ngay xool jamonoy burd. Burd.
Mawlaaye salli.
Jaww ji ni nga yëgee jaww ji am benn atmosphère de paix booy sentir. Li may wax, kuy nit sa xol tuuti nekk ci di nga ko yëg. Da ngay yëg ni guddi yooyu jaww ji dafay am benn nooy nooy bu ci nekk. Da ngay respirer benn ngelaw boo xam ne bokkut ak gën a nooy. Sa xol day naat, day dund. Da ngay yëg ni weer bi dafa mel dafa wàcc si.
Wallahi.
Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan.
Wallahi.
Yonent bi ngi seen biir.
Wallahi.
Yàlla waxal boppam ni du ma leen mbugal de tànk yow yonent bi yaa ngi seen biir. Xam nga damay wax ni man, xam nga man nee naa man aaya boobu moo gën a mat a tiitaroo ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala Li muy rëy rëy rëy, pour man bii ko gën a rëy.
nabi. Dëgg la.
Jaaduwul ci man Yàlla, warul ci man Yàlla ma di leen mbugal de tànk yow yaa ngi seen biir. Est-ce que gis nga loolu ni mu grave?
Ok.
Njaga de tànk yaa ngi ci biir bàkkaarkat yi ak tooñkat yi nekk nga nekk seen biir tax na du ma leen def dara, mais respect mënul passé loolu.
Dëgg, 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 dëgg.
Moo tax Iblis xam ko ni leen de tànk ñoom ñi ngi màggal seen yonent boobu, Yàlla du leen alak mukk. Moo tax ñoom ñi dikk bëgg bañ nga màggal ko, ñu ne non, bidaa la, gàmmu bidaa la, toog naan allahumma salli bidaa la.
Subhanallah.
Pour éliminer yonent bi la, pour éliminer ko ci yow, éliminer yonent bi ci yow, nga am rupture ak moom. Ñu ne ko d'accord, dégg nañ boobu ak lan? Mu ne seen yonent boobu De tant que ñoom ñi ngi def ay salaatu ala nabi, di julli ci moom. Ñu ne ko ah, ngir Yàlla déglu bu baax. Mu ne ko dafay nekk leer gu nekk ci seen xol yi, di leen gindi ba du ñu réer même bu ñu jàngul.
Ah, dëgg la de.
Yonent boobu, de tant que ñoom ñi ngi naan allahuma salli, allahuma, yonent Iblis ay wax de. Allahuma salli googu day nekk ci ñoom leer gu nekk ci seen xol yi, di leen gindi, donte ni ñoom jànguñu, duñu réer. Yàllaa ko wax. Yaa ayyuhal lazina taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi. Topp leen yonent bi, ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande. Ñaari paar yooyu mooy lan? Yu'tikum kiflayni min rahmatihi la Yàlla wax, ma jox leen ñaari caar ci sama yërmande. Mooy lan? Mooy leeruk alquran, mooy leeruk sunna, mooy xaqiqa, mooy sharia, mooy leeruk Yàlla, mooy leeruk yonent bi. Mooy ñaari paar yi. Waaye ñaari paar yooyu mooy leeruk Seexu Tijaani, mooy leeru yonent bi ba tey.
Wallahi, muy jalaal ak jamaal.
Mooy salaatal faatihi, mooy jawharatul kamal.
Est-ce que, est-ce que.
Mooy sharia, mooy xaqiqa.
Est-ce que.
Yu'tikum kiflayni min rahmatihi, ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande. Yamu ci de. Ñu ne ko ak lan? Mu ne waj'al lakum nuuran tamsuuna bihi, ma defal leen leer goo xam ne moo leen di gindi ci lëndëmi suuf. Dégg nga wax ji, ngir Yàlla.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ci topp yonent bi la wax ne mu koy dégg, man salaatu ala nabi moo la koy may.
Dëgg la.
Wa yaxfir lakum, ba pare ma supprimer seeni bàkkaar. Lii lépp Yàlla nee na dinaa leen ko defal bu ngeen toppee yonent bi. Iblis moo tax mu ne kon da ngeen di fexe ba bu ñu julleeti ci yonent bi, dañ ko bàyyi. Moo tax ñoo dikk ne la li ngeen def bidaa la, salaatu bi amul fenn, yonent bi daaw ko def, toog naan fii dajaloo fee naan allahumma salli, bidaa la. Parce que Iblis dafa bëgg supprimer yooyu pour nga bàyyi ko. Parce que yonent bi mooy lumière, mooy ndox, mooy liquide bi nga xam ne mooy arrosé sa xol pour sa iman mën a développer, màgg. Leeru yonent bi moo koy def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko ak lan? Iblis yamu ci de. Mu leen gis nga seen yonent boobu, da tànk ñoom ñi ngi am ci moom cofeel di ko bëgg. Ñu ko ah, mu ne cofeel googu dana leen womat bu dugaleen aljana, donte ne ay kàccoor lañ. Bëgg yonent bi. Mu ne dana leen di womat bu dugaleen aljana, donte ne ay kàccoor lañu. Bu ñu bëggee rasulullahi duñ dem safara mukk.
Wallahi.
Te billahi lazi, nit ku bëgg yonent bi du dem safara.
Sa góor gi wax na ko: xubbu taaha lil muznibina Wa amaanun min hawli yawma liqaa'i.
Wallahi, wallahi. Wallahi.
Wallahi, sa góor gi Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh.
Bëgg rasulullahi texe la ci defkatu ñaawteef yu mag yi.
Wallahi, wallahi, waaw.
Waxul bët bi kii de, defkatu ñaawteef yi.
Lil muznibina.
Waaw, ñiy def bàkkaar yu mag yi. Nee na bëgg rasulullahi da leen di sauver.
Wallahi.
Moo tax moom wa damm duna riyaaya.
Wallahi.
Mu mel na mu mel ca moom.
Wallahi.
Mu dugg ci ay yokkam.
Mu ne inna xubba nabi xaalata laxmi.
Xaalata laxmi.
Wa izaami. Wa damma duna riyaaya.
Wa damma duna riyaaya.
Wallahi, wallahi.
Parce que loolu mooy dund gi. Iblis yooyu nag la comprendre. Mu bëgg ngeen bàyyi ko. Moo tax mu leen kon na ngeen éliminer yonent boobu. Parce que yëpp buñ ko bëggee rek, yëpp dañuy sauver, dañuy sauver. Maanaam buñ ko bëggee dañuy sauver. Bu ñu toppee yonent bi dañuy sauver. Parce que yonent bi mooy leer gi nga xam ne moo lay gindi ci alxuraan. Bu dul woon leeru yonent bi, bu dul woon ak leeru yonent bi, alxuraan dafay nekk source de conflit. Dañ ciy gëlëm, duñ ci réer. Moo tax beneen partie bi Iblis jëlaat mooy partie bi nga xam dañ naan la non, non, alxuraan rek, éliminer yonent bi, mooy ñi tuddee xuraanit. Am na benn dajjal bu ñuul kukk boo ciy gis mu ciy wax lu bare.
Ah kay, ah kay.
Ne xuraanit, ñun alxuraan la ñuy topp. Waxul dëgg, toppul alxuraan. Parce que bu toppee alxuraan topp yonent bi.
Maa la ko wax.
Yàlla moo ne attiiwu llaaha wa attiiwu rasula.
Wallaahi.
Léegi attiiwu rasula boobu fu mu koy teg? Du ne moom alxuraan kese lay topp, te Yàlla ni ko toppal yonent bi. Léegi moom topp yonent bi, kon moom nu mu koy def? Na leen leeral lool ngir Yàlla.
Te sax te alxuraan sax, Yàlla sax nee na in tutii'uuhu tahtadu, bu ko toppee jub.
Bu ngeen ko toppee jub.
In tutii'uuhu tahtadu.
waaye Wa aminu bi rasulihi. Daf cee boole sax lu gën a garaaw, topp leen ko, gëm leen ko. Ni ngay gëmee Yàlla nga gëmee ko yonent bi. Yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi. Ragal leen Yàlla te ngeen gëm yonent bi. Ni kooku di xam na ne yonent bi mooy làmp bii tax nga dégg alxuraan, xam na ne yonent bi mooy ki tax sa jaamu Yàlla yu tilim yu salte yi ngay def mu yéwén. Jullig ma jama faal ak astaxfirullah, bu ko Yàlla xooloon da koy jël suur tuur ja mbalit ma.
Maa la ko wax.
Waaye yonent bi nga ko jaarale moom la Yàlla xamul nu mu koy def ci waxin.
Wallaahi.
Ci waxin.
Sallallahu alayhi.
Yonent bi nga ne ko ci bi jaahi Seydina Muhammad, Yàlla ah yow de bu doon yow ak yow kese sa mbalit mi soxluwuma ko, waaye nag comme kii nga ci dugal garaaw. Yonent bi moo koy jël tamétiser ko, defar ko ba mu jekk, ni ko Yàlla tinu ko jël, nangul ma ko, donte ne lépp salte na, mi ngi ni rafetal ko, taaral ko, Yàlla accepté ko. Iblis xam na loolu, moo tax mu bëgg nga éliminer yonent bi. Moo tax beneen forme dajaal bi ñëw ci beneen sens bale, opposé bale, dikk ni la kële moom danaa la bàyyil alxuraan toppal sunna, kii dikk danaa la bàyyil sunna toppal alxuraan, ñaar yëpp benn baaxu ci. Yàlla dafa bëgg balance bi. Wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan.
Wallahi, wallahi.
Bëgg nga équilibré entre les deux, diggante alxuraan ak sunna.
Di topp Alxuraan à la lettre, waaye boo demee ba gis fu mu fulu, nga jël sunna ba xam lu mu koy complété. Sunna moo ñuy déggloo Alxuraan, moo koy complété. Mooy mottali liñ ci déggul, liñ ci déggul. Yonent bi moo ko dégg, moo koy jàngale. Mais Iblis xam na loolu, moo tax ci benn côté dafa bëgg nga éliminer yonent bi. Moo tax
Ñoo la gàmm yi bi daal ak Nag yi ngeen di rey.
lépp bi daal. Léegi
da ngeen ëpp doole, màggal yi ngeen di def da ngeen ëpp doole, nag yi tax ngeen leen di rey. Lépp rek ngir bëgg nañu supprimer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Parce que loolu la Iblis xam, moo tax mu ne kon nañ def loolu. Ñu ne ko léegi dégg nañ ko, léegi naka la ñuy def ba ñoom seen yonent boobu dootuñu ko faale, dootuñu ko jox benn respect, dootuñu ko jox benn importance? Parce que li ñuy wax nii, d'accord, mais comment?
Nan lañ koy defee?
Nan lañ koy defee? Iblis ne non, da ngeen leen di infiltrer rek. Bu ngeen leen infiltrer, nañuy bind ay téere, ay hadis di wax ci yonent bi yu doye di ci fat yonent bi ci xolam, teg ko fu rëy, jàppe yonent bi benn affaire, benn lumière bu tukkee ci asamaan si. Dégg ñu ne ko yonent bi da doon fóonanteeg ay jabaram ci bëccëgu weeru koor.
Xam nga loolu.
Yonent bi yéreem dafa taq màndi yu. Toujours su ma koy wax dama naan nañ ma jéggal.
Jéggal ñu, wallahi, wallahi.
Parce que tamit wallahi foog nga wax ko ñoom ni koy wax pour ñu comprendre.
Jàngale la. Jàngale la.
Yonent bi yéreem dafa taq màndi yu, mu xoos ko dem julli ji. Yonent bi tungam soxnaam ñuy seetaan sabar. Yonent bi yu gën a garaaw yooyu, ah. Pour bu ko yow mi koy dégg bu yàgg nga ni may sa waay man kon yonent bi moom
Nit la.
Kon nii la mel.
Nit la.
Waaw, mu commencé di dañ ci sa xol fi nga ko joxoon cër bi nga ko joxoon. Te Yàlla ni màggal leen ko, réyal leen ko, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, waay waay, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Waay, màggal goo ko Yàlla màggal, nga commencé koo wàccee yow. Loolu la ci dajjaal bi bëgg, moo tax mu dugg seen biir ñëw gëmloo leen loolu, ni leen bidaa la. Yonent bi nit dong la comme ñëpp. Pour nga moo tax bi ñuy wax dañu naan yonent bi, yow doo dégg sax ñu koy rafetal, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad la ñu wax, Muhammad.
Muhammad.
Waaw, du wax sa yonent bi, mais Muhammad la nangam.
Waaw, Muhammad nangam, duñ koy sàllalu. Parce que respecté wuñ ko, bëgguñu ko, te bëgguñu ku ko bëgg.
Dëgg la de.
Baarakallaahu njaga. Temps bi li ci dem. Loolu bëri na trop.
Macha Allah, macha Allah. Mais en tout cas am na solo parce que maa ngi gis ni ñaa ngi yéeg bu baax a baax, lu mat 400 ak lu teg ñu ngi lay seetaan en direct. Te fii nga dugg ni dafa am solo, te xam naa ni bëgguma sax ñu gaaw ci génn parce que jamono bi ñu toll temme, li nga wax moom la seytaane di utiliser pour yàq diine.
Exact.
Di yàq ñu diine itam. Kon gis nga dafa am benn suñu benn soppe, sa soppe la ku la bëgg lool, Seydina Aline Ba. Ma nga France. Dafa ma wax lu am solo barki démb, dafa ma wax ne ma li tax may dégg professeur Madiama ma gis nga am na lu xew Sénégal, ñëpp di ko coow. Mooy ki nga xam ne moom mooy protéger góor jigéen ñi. Mu ni ñëw gi mu ñëw Sénégal, Sénégal bàyyi nañ seen it yëpp, nekk ci loolu di ca wax. Te pourtant loolu taxu koo jóg. Mun ma li ko taxoon jóg mooy doomu africain yi nekk ci biir réewu Europe yi, nekk ay ndaw, te ñemewuñ di dund affaire góor jigéen, ñemewuñu dem ci seeni réew. Mu ñëw ba biir Sénégal, ñëw ba Afrique, lancé boobu message. Léegi nag ñemeloo nag ñi nga xam ni ñemewuñu ñëw seen dëkk, wan leen ne ñëw naa seen biir dëkk, wax naa ko fi. Kon am ngeen liberté pour ñëw dund li ngeen bëgg a dund seen biir réew. Mun ma loolu tax ñun bëgg nañ lool professeur El Hadj Madiama Fall ñëw ci ñun. Nan la ñuy def ba mu ñëw def ak ñun 2 heures de temps wala def ak ñun lu mat weer, ñu def ubbi ay débat ak ay conférences yoo xam ni dañu indi suñu doom yi, ndax daanaka suñu doom yi yor nañu jukkoy tubaab léegi.
Effectivement.
Ñu fexe nag ba indi suñu doom yi, parce que professeur su yoroon, bu doon jàngale, yor école wala mu nekk université, dañuy jabal suñuy njaboot ñu ñëw jàng si ci moom. Mais comme amuñu loolu, bëgg nañu nan la ñuy def pour que professeur mën a ñëw toog ak ñun, def ak ñun ay conférence yoo xam ni suñu doom yi dañ koy fekkee, xam ni lii mooy réalité bi, li leen tubaab yi wax du dëgg. Man leen nag loolu yomb na, te itam ñun mu ngi ci suñu xalaat, bokk na ci suñu xalaat, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Kon buntu bi day daal ubbeeku. Yéen ñi nekk Europe, ñi nekk Amérique, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi te soxla professeur, incha Allah bu ngeen jokkoo ak man ci 78 135 82 84, 78 135 82 84, pare nañu pour déplacer Alkawnu. Te bu ñuy jóg tamit, télé bi dafay déplacé wu ngir àdduna bi yëpp mën ko jot.
Effectivement.
Télé bi gis ci boppam, àdduna bi yëpp gis seen bopp. Kon pare na te du metti, du metti incha Allah, ndax professeur dafay liggéeyal diine. Loolu mooy bëgg-bëggam, loolu koy dundal moom. Bala muy dund, même biir këram day def émission. Boo ñëwee këram, bala muy kontaan nga ñëw mu ci débat.
Waxtaan ak moom. Kon loolu yaakaar naa ni lu mën a yomb la. Sina Omar, Cheikh Omar mooy ma nga France, soxna Roqee si ma nga France, ñun ñëpp ñu ngi France di la bàyyi xel.
Ca Gabon.
Waaw, ak Hadj Moustapha Fall.
Hadj Moustapha Déggante nañu sama doom baay boobu bu baax boobu, ndeysaan, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax.
ca Gabon. Kon daal buntu yaa ngi ubbeeku na.
Di nuyu également ñëpp vraiment.
Acca bu kon ma bàyyi la, xam naa man foofu lay tàggoo ba alxames ak jàmm, incha Allahu taala. Yàlla may ñu fekkee ko.
Baarakallaahu, incha Allah. Xaaj Njaga, kon Yàlla baax na, comme ni ñu ko waxee noonu rek, amul benn muskila. Loolu rek askan wi dong ñoo ñu fi bàyyi nag. Ala kulli xaal, tey jullit ñi ñëpp échange rek la ñu war def ak yokkante ak dimbalante. Bu ñu dimbalante suñu biir, keneen du ñu dimbali. Ala kulli xaal, bu ñu bàyyilante xel, bàyyante xel rek la. Ñun ñëpp bàyyante xel la, kenn ëppul kenn xam-xam. Bàyyi lente xel la. Daa mën naa fàttali kenn leen, keneen fàttali ma dara. Mën naa attirer attention wu nit ci dara, keneen attirer sama attention ci dara. Ndax xëy na man mi maa gën a yanu samay dàll ñëpp, te soxla naa ko ma gindi. Ala kulli xaal.